Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moi, je suis venu aujourd'hui pour vous dire au revoir. Au revoir parce que je vais devoir quitter les fonctions de président du conseil départemental.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dara ki di Yankhoba Diémé mi nga xamante ne rek dañuy jógee ko ca bopp poste président bu conseil départemental bu Bignona. Moom Yankhoba Diémé, Ousmane Sonko ak Birame Souleye Diop, est-ce que ñoom ñëpp rek daal dinañu démissionné? Li nga xamante ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum liggéey mi ak wàllum xëy ak lépp luy relation ñeel suñu institut réew, ki di Yankhoba Diémé nag, ni ki démb rek daal dinay jébbal ab lettre de démission, ginnaaw rek bu mu yem moo ko 3 fan ci weeru mai ci atum 2024 bi, li nga xamante ne moom mooy fonction ca bopp président bu conseil départemental bu Bignona. Mbir mu nu mel nag, mel ni rek parewul pour boolante nag ñaari fonction yi nga xamante ne rek kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi nag dañ koy bañ ci bile réew. Moom chef bu gouvernement bi di Ousmane Sonko nag daal di woon nay joxe délai benn weer ci ministre yi nga xamante ne rek tabb nañ leen niki 5 fan ci weeru avril ngir ñu démissionné nag ci yeneen fonction yi nga xamante ne rek fa la ñu nekk. Ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllum njaay ak industrie, kii di Serigne Gueye Diop, moom tamit jot naa démissionné rek booba léegi mën na semaine ginnaaw annonce bu nu mel. Kii di ulimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ak ministre bu énergie, du pétrole, des mines Birame Souleye Diop ak maire bu Thiès Est, ñoom ñëpp rek ndax démissionné nañ. Bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien, dinañ nag ñoom ñëpp ñi nga xamante ne rek ay élus locaux lañ, dañu tabb leen ministre. Jamono ji nag ñi ci bëri rek ñu ngay xaar rek pour fixer nag li nga xamante ne moom mooy boobule ndigal ñu daal di dégle ci ñoom nag. Le Quotidien mi joxe boobule xibaar da dina ci tudd jëwriñ bu ñu dénk wàllum travail ak emploi ak relation ak institut du turu Yankhoba Diémé mi nga xamante ne rek jot na démissionné moom ni ki démb yemoo ko 3 fan ci weeru mai fi nga xamante ne rek moom mooy ca boppu présidence bu conseil départemental bu diwaan bu Bignona. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.